Waaw, ba tey ñu ngi jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Serigne Cheikh Djily Mbacké, nekk président association Missirah ca kanam bi nga xamante ni taxawal nañ ko ci dëkk bi. Ñëpp xam ne Missirah jëm kanam rek moom la ñëpp bëgg, te li ñuy def nii tamit mën na ne ci di jëmale kanam Missirah ci la bokk. Te it am na benn waxkat bu doon wax naan bul xool la la sab dëkk defal, waaye xoolal la nga defal sab dëkk. Waaw, en tant que ndaw ba noppi jiite ab association Missirah ca kanam, ay mag nekk ci, ñëpp nekk ci, nan ngay soññi waa dëkk bi ak ban taxawaay lañu war a taxaw ci sa projet boobu nga taxawal?
Jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatulah. Cheikh Mbacke, maa ngi nuyu, di nuyu gars yi nga àndal yëpp, di nuyu sëriñ bi, sëriñ Abdou Lahad, sëriñ Abdou Lahad moom sëriñ Bassirou ak moom sëriñ Jërë, nga xam ne ñoo jiite kàddu yi am solo yooyu noonu. Comme ni ñu ko waxee rek, ñu jiite association Missirah ca kanam boo xam ne ñun ñëpp xam nañ ne yitteem moom mooy lu ñu mën a def ba dëkk bi gën a jëm ci kanam ci wet yëpp, gën a jëm ci kanam ci maanaa ak gën a jëm ci kanam ci baatin, maanaam jëm ci kanam ci saahir ak jëm ci kanam ci baatin. Li nga xam ne moom lañ doon xëy tey ñaar yëpp la bokk, mooy day doon loo xam ne day jëmale Missirah kanam ci saahir, doon loo xam ne da koy jëmale ci baatin. Saahir si mooy dëkk bu nekk da ngaa war a fexe ba fa ñuy jaamoo seen borom raw doxinu dëkk bi, maanaam jumaa ji jamono bu nekk dafa war a gën a taaru dëkkuwaay nit ñi. Saa boo xamee ne dëkkuwaayu nit ñi moo gën a taaru jumaa ji rek, xamal ne jullit ña fa nekk def seen warteef. Kon lu mel nii bu ci dëkk bépp macha Allah xëyee ngir rafetal dëkk bi, ngir taaral ko, ngir taaral jumaa ji, ngir taaral jaamukaay Yàlla bi, day doon dëkk boo xam dañ ci am yaakaar. Ndax yaakaar naa ki fi doon tabax jumaa ji waxoon na wax ju mel noonu. Te saa bu soo leen taxawee mbir yi soppeeku, te ñun ñëpp fàttaliku nañ, mën nañoo fàttaliku di commencé 2009 ak léegi ak di commencé 2009 jëm ginnaaw, li ci soppeeku na bu baax a baax. Kon mën nañu am yaakaar ne saa bu jumaa ji rafetaatee, taaruwaat, beesaat rek, dëkk bépp dana gën a naat, dana gën a yees. Mën na Yàlla mën naa doon mu doon tàmbali mboolem lu ñuy bëgg def ci dëkk bi, mu doon tàmbali bu koy jëmale kanam, waaye mboolem lu ñuy sëntu dëkk bi mu doon li nga xam ne moom moo koy indi. Kon Yàlla nañ ci Yàlla defal taw bu baax a baax, nangul na ko, tam doon tàmbali nag avancé dëkk bi boo xam ne du taxaw. Te ñun ñëpp nag rawat na ndaw ñuy jàpp ci, ndax kilifa yi moom li leen war ci dëkk bi mën naa ñu ngi koy def, ndax lépp lu fi lislaam soxla ñoom ña nga ca taxaw, lépp lu fi askan wi soxla ña nga ca taxaw. Waaye dafa am taxawaay ak doxin woo xam ne nag ndaw loo xamante ne nii mën naa ne ay bëgg-bëggam bëreegul loolu moo ko war a def. Te loolu ñun ñi man tàmbalee ci man ak yéen ñëpp ñun ñoo ko war a def. Muy taxaw dëkk bu baax a baax ci lépp loo xam ne soxla na ko, ñu xar suñu tànk tubéy ba mu àgg fa. Nga xam ne bépp dëkk boo gis mu développé bu mu mën di doon, nekkul ne ab gouvernement wala lu mel noonu moo ko développé, mais ay nit ñoo jël seen initiative bopp taxaw seen askan ba mu jëm ci kanam. Te dëkk bi rëy mën nañ koo def, li fi nekk bis néew buñ ci góorgóorloo, ñi fi nekk bis néew góorgóorlu, mën na ci avance dëkk bi, te am naa ci yaakaar bu baax a baax. Di sant bu baax
Waaw, suñ bi dañ ne association Missirah ca kanam, te association Missirah ca kanam jiituwut bëgg sa bopp, bëgg sa dëkk, bëgg sa réew. Te ku nekk dégg na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan xubbul watan minal iman, nga gëm bëgg sa réew ci gëm Yàlla, ci gëm Yàlla la bokk. Waaw, association Missirah ca kanam fan la toll ak ku ci bëgg a bokk nan ngay def?
Association Missirah ca kanam, Yàlla moo dogal bu ñu ko taxawalee ba léegi bëri ay obstacles yoo xamante ni moo dox suñu diggante dox ni ñu ko bëggee. Waaye daa am loo xam ne boo bëggee boo doxee doo taxaw. Bala ngaa tàmbalee dox dëgg-dëgg, fexeel ba mboolem loo war a dajale ci xalaat, mboolem loo war a dajale ci ay matériel ak xeet yu mel noonu yëpp, nga fexe ba mu dajaloo. Ñi ko jiite ak ñi ci nekk ñëpp macha Allah ñi ngi dox, ñi ngi waxtaan ak doonte doxin bi yeex na, bëgguwuñ ko woon noonu. Mbas mi jaar na fi, nawet bi jaar fi, dëkk bi nekk xam nga dëkk la boo xam ne suñu ñëpp ci ab nawet la nekk. Ñaar yooyu yëpp jaar fi tax ni ñu bëggoon a doxee dëgg-dëgg mënuñ ko ne doxee. Waaye jamono ji alhamdulilah lu bare nawet bi wàcc na, mbas mi bu jeexut xam na ni ñuy doxee ak moom. Jàpp nañ ne d'ici ci kanam tuuti danañ gën a mën a yaatal jéego yi. Xam ngeen ci ginnaaw liggéeyoon nañ li nga xam ne moom mooy carte yi nga xam ne moo nekkoon, yi nga xam ne moo nekkoon cotisation yi, bien sûr defar nañ ko ba pare. Am na ay nit yoo xam ne joxoon nañ leen ko, yaakaar naa bëri ñoo xam ne mi ngi àgg ci ñoom pour ñu mën di cotiser weer wu nekk. Ne bu fekkee ne ni ñu ko bëgg doxewul itam ci kanam fii ak fan yi ñu jublu incha Allah danañ taxawalaat ay jéego yoo xam ne danañ fexe ba carte adhération yi bien sûr ñu mën mu disponible ci ñëpp, mais surtout carte yi nga xam ne moom moo nekk reçu cotisation yi mën a àgg ci ñëpp ba weer wu nekk nga xam fan nga fi nga xam ne fan ngay cotiser bien sûr. Du coup képp koo xam ne bëgg na cee bokk it, mboolem membre yi nga xam ne ñu ngi ci, xam ngeen secrétaire général bi nga xam ne moom moo di Baye Serigne Dieng, Cheikh Mbacke Ndiaye moom moo yor wàllu communication bi, man maa ko jiite, ak mboolem sëriñ si nga xam ne ñu ngi ci biir, fépp foo xam ne gis nga kenn ci ñooñu di nga mën a xam naka ngay adhéré bien sûr. Tamit da nga mën a xam boo bëggee jàpp ci liggéey bi fan ngay jaare. Soxla xeewuñ benn loxo ak lu mu tuut tuut, xeewuñ ab loxo, maanaam yéemuñ benn loxo ak lu mu rëy rëy. Ñu ngi ciy woo ñëpp, di am yaakaar ne ñëpp danañ ci fekk suñu liggéeyal ci suñu dëkk, liggéeyal ci Maam Mor Jaara Borom Sam, liggéeyal ci suñu borom ci jaamu Yàlla yi.
Waaw, kon ñu ngi sant bu baax a baax Sëñ Abdou Lahad Mbacke ak Cheikh Djily Mbacke ak Sëñ Abdou Lahad Mbacke mi nga xamante ni ñoo fi nekkoon, ak mboolem kilifa yi, ñoom Sëñ Fallou Mbacke imam, ñu ngi leen di seen ak Sëñ Mame Balla Mbacke. Ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp. Yéen ñi nga xamante ni yéen a baaxoo di topp Missirah TV, ñu leen di fàttali seen naataango Cheikh Mbacke Ndiaye mu nekk ci communication bi ak Modou Khady Gueye technique bi ak Cheikh Ka ci caméra bi. Kon boog ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax te di leen kii ngeen gën ñoo topp rek ne xam ne des na lu bare bare bari ci kanam tuuti dinañ dalal ñi nga xamante ni ñooy kilifa yi, ñu waxtaan ak waa dëkk bi, ñaaxaat leen te ñu delluwaat ci kër ya.